Aoudu billahi, bismillahi, inna waliyallah, alhamdulillahi wa salaamaani ala rasulillah wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy teewlu ci Haqiqa TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di dellu seg yéen rek ci jotaay bi nga xam ne moom lañ daan amal ci daara ji, te mu aju ci téere Cheikh al Xadim radiyallahu anhu, li mu tudde Faydul Ghaniyil Mughni, te di ci leeral pas-pas yu sew yu am solo. Bu ko defee, tey ñu war a dal ci suñ bindu 18, war a dal ci bunt bi nga xam ne, wala xaaj bi nga xam ne day wax ci atteeb ku def bàkkaar bu màgg, muy loo xam ne lu bari woon werante la ci kuréeli lislaam yi, ndax kuréeli lislaam yi daa tollu woon jamono boo xam ne ba muy sosu, fitna yi bari lool. Fitna bu am rek am ñu xàjjee ku jëm boor, yore seen ngëm-ngëm, politique rax ci ak yeneen ak yeneen. Ñi jóge woon ca diine yu njëkk ya dugg ci lislaam, indiwaale seeni mbir ak yooyu. Loolu daa demoon ba indi coow lu bare bare ci biir diine ji ak déggin yi ñu am ci alquran ak xadiis ak xew-xew yi nga xam ne mu ngi doon xew ci wàll wi nag. Daanaka rek moo nekkoon point bi nga xam ne mooy wala moo nekkoon centre bi. Waaw, point bi nga xam ne point central la woon, maanaam ci la mbir ya soqe ko, ci la ëppee itam ay jafe-jafe. Nga xam ne ci tënk rek, lu demee ni Mu'tazila ba ñuy beru ci maanaam Alxasan al Basri ak Waasil, ci wàll wi la ñu wuute woon. Nga xam ne waa Mu'tazila ginnaaw gi la ñu fas mooy ku def bàkkaar bu màgg de, kooku moom mu ngi ci diggante ñaari kër yi, nga xam ne du jullit du yéefar, te sax day sax safara ëllëg yawmal xiyaam. Noonu lañ ko gëmee woon. Ñi nga xam ne ñooy murji'a, nga xam ne ñoom dañoo am seeni pas-pas, ñoom itam bokkuñu ak ñu tudd léegi. Ñoom niñ ko gëmee woon, ni ñu jàppe woon ku def bàkkaar bu mag mooy kooku moom du ko wàññi dara bu dee gëm na Yàlla. Am ñeneen ñu wax alxawaari, moom ñaari kuréel yooyu ñu mujj a tudd nag ñu ngi sose woon ca jafe-jafe bi amoon diggante maanaam Muawiya ak Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma. Ñooñu di xawaarij nag, nga xam ne ñoo doon jéem a rey njiitu jullit yi, ku demee ne Ali, nee nañ ñoo ko faat ci seen pexe. Nga xam ne ñooñu ñëpp fas yéene woon nañ faat leen. Bu ko defee ñooñu ñoom nee nañu bépp bàkkaar bu nit def rek bàkkaar bu màgg la, te bàkkaar bu màgg bu nekk day yàq jëf jépp jëfi jullit la, kon kookee ab yéefar lay daal di doon. Waaw, loolu itam gis nga wax jooju muy yu yéeme. Bu dee nag ahlu sunna, li nga xam ne moo tënku ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak alquran ci déggin wu jub wa, moom la sëriñ bi di indi fii. Sëriñ bi ne: walil machiati yasiru man aba tawban liman xalaqa umman wa aba. Mu ne yasiru wa yasiru, dana mujj, man aba, ka nga xam ne maanaam def na bàkkaar te ñàkk tawban, maanaam ñàkk tuub, nga xam ne ñàkk naa tuub, li man xalaqa, ñeel ka nga xam ne bind na, umman, ndey, wa aba, ak baay. Fan lay mujj? Lil machiati, maanaam ca nameelu suñ boroom ak coobareem. Bu ko neexee maanaam jéggal ko moom mi def bàkkaar bi te tuubut, bu ko neexee itam mbugal ko, mooy ki tuubut. Waaye nag ana ki tuub? Sëriñ bi ne: wa kullu zanbin gayra shirkin yughfaru, wa shirku laa yughfaru laa yukaffaru illa bi tawbatin. Sëriñ bi ne: wa kullu zanbin, bépp bàkkaar, gayra shirkin, budul bokkaale, yughfaru, des na ko jéggal boroomam, doonte sax tuubut, Yàlla mën na ko koo jéggal ci ngëneelam. Mu ne wa shirku, ama li nga xam ne mooy bokkaale nag, laa yughfaru, dee su ko jéggale, laa yukaffaru, dee su ko jéggale itam. Ñaar yooyu yëpp ñoo bokk lu ñuy firi. Illa bi tawbatin, lu dul ci ak tuub, nasuuxin, gu sell.
Gis nga kon loolu day dellu ca aayab alxuraan boobee suñ boroom wax ne inna Allaha yaxfiru zunub, inna Allaha laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Suñ boroom du jéggal koo xam ne maanaam da koo bokkaale, maanaam ñu ak bokkaale moom du ko jéggal ci noonu rek. Waaw, waaye nag lu dul ak bokkaale mën na koo jéggal, doonte sax boroom tuubut, waaw, ci coobareem. Waaw, waaye nag am beneen aaya bu ñëw ne inna Allaha yaxfiru zunuba jamian, suñ boroom day jéggale mboolem bàkkaar yi. Waaw, moo tax ahlu sunna wal jamaa ci seenu déggin ñu ne kon ci ni ko sëriñ bi indee fii, bàkkaar boobu bokkaale ki ko def bu ko tuubee tuub gu sell ñu jéggal ko. Ndax lan? Moom tuub gu sell, wax ya moom tuub gu sell laa tatruku du bàyyi asiyaanan genn mooy, waaw, ci nit ki. Waaw, da it taxayula bàyyil maanaam pexe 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 yi di pexe pexelu rek foo toll di indi pexe. Waaw, kon suñ boroom buñ ko tuubalee bokkaale tuub gu sell, tuub gu sell nag dafa am ay ponk, mooy nga i'tiraaf nangu ne lii nga def bàkkaar bàkkaar la. Waaw, ñaareel ba mooy nga génn ca ba set wicc. Ñaar yooyu moom mooy njëkk, nangu nga ne lii bàkkaar la, xam nga ko, nga rucceeku ca ba set wicc, sori ko. Ñetteel ba mooy nga rëccu ko. Waaw, nga rëccu ko da nga ko doon defee. Waaw, rëccu gu dëggu. Ñeenteel ba nga fas yéene yéene ju wér ne doo ca delluwaat sa ngirub dund. Loolu mooy tuub gu sell. Boo ko defee rek lépp dëggu, tuub gu sell na. Loolu nag du bàyyi benn bàkkaar ci nit ki. Waaw, kon sëñ bi di wéyal di wax ne wa man xawaa shay'an min al imaani, nga xam ne ñee dañoo waxoon ne ki nga xam ne dafa def bàkkaar bu màgg, kookee moom atte ba rek mooy dal di dugg safara, nga xam ne doonatut ab jullit nangam nangam, te nañ ko gisee woon ñoom. Am ñu naan mu ngi ci diggante jullit ak kéefër. Sëriñ bi nag dàq na loolu. Waaw, sëriñ bi ne wa man xawaa shay'an min al imaani bil akrami al mukarrami arrahmani fala yakunu xaalidan fi nnaari fa juzuhu yuxrijuhu min naari. Mu ne wa man xawaa, képp koo xam ne làq na, am na shay'an lenn min al imaani ci ngëm, bil akrami ca ka gën a tedd, al mukarrami kay terale, arrahmaani kay borom yërmande, maanaam gu dijj ga. Maanaam arrahmaan mooy ki nga xam ne mooy xéewale jaam yi, ñi ko gëm ak ñi ko gëmul ñëpp fii ci àddina. Waaw, bu dee rahim nag moom mooy ki nga xam ne mooy yërëm ñi ko gëm ëllëg yawmal qiyaam. Mu ne ki nga xam ne nag dafa làq lenn ci ngëm Yàlla, fala yakunu xaalidan, fala yakunu du nekk xaalidan di aji sax fi naari ca safara, du sax ci biir safara. Waaw, du sax ci biir safara. Fa juzuhu nee na xaaju ngëm lenn, waaw, lu mu am ci ngëm rek, comme ni ko xadis ba waxe, laa yaxludu fi, maanaam man kaana fi qalbihi misqaalu zarratin min al iman, mooy kookee du sax safara. Waaw, mooy rek ab xaaj wala nu mu toll lu mu am ci ngëm rek, yuxrijuhu, kon xaaj boobee dana génne borom min naari ci jóge jële ko ci safara. Ki am ab xaaj ci ngëm donte matut, xaaj boobee dina tax du sax safara. Waaw, kon ana aji mat ja ngëm? Sëriñ bi ne wa kaamilul imaani laysa yadxulu fi naari man xayral jinaani yudxilu. Ki nga xam ne wa kaamilul imaani aji mat ngëm la, laysa yadxulu du dugg moom fii naari man ca safaraas ki nga xam ne xayral jinaani yudxilu day duggale xayral jinaani gën gi àjjana ñeel ku ko gëm ngëm gu mat. Comme kon bu ñu naan day sax safara du fa sax, bu ñu naan ku dul sax safara mooy ki nga xam ne am na dara ci ngëm rek, waaye amaa ki nga xam ne nag ngëmam daa mat, kooku moom du jege safara sax. Fa kullu man mithqaala zarratin amil xayran raa jazaahu fala tamil. Mel ni murji'a lañ wax ñoom itam ne woon ku ngëm moom lu mu jëf ci lu ñaaw itam du am solo, du ko desu ko topp. Ñeene bu jëfee bàkkaar day daal di doonam yéefar. Sëriñ bi dàq na loolu lépp, ne ñee nga xam ne dañ ne sax bàkkaar moom day yàq mboolem jëf ji, déedéet. Sëriñ bi gis nga li mu wax ak ni mu dëppook alxuraan. Waaw, ndax alxuraan moom bu tegee dara dootu fa taxaw lu wuteeg moom. Sëriñ bi ne fa kullu man, képp koo xam ne mithqaala darratin wala amil Jëf na, def na mithqaala darratin, lu toll ni pepp suuf, lu toll ni pepp, xayran ci yiw, ra'a jazaahu, dana gis maanaam ak payam. Waaw, dana gis ak payam ëllëg yawmal qiyaam. Falaa tamil, kon bul jeng. Waaw, loolu mooy ci yiw. Mu ne wal aksu bil aksi kama fi zalzala bi xukmi man waada yawma zalzala. Mu ne naka noonu contraire bi itam noonu la demee. Waaw, mooy lu bon, ku jëf lu bon itam, doonte ni pepp la toll wala lu ko ëpp, nu mën toll daal, da nga ko gis, da nga gis ak payam. Waaw, comme ni mu ñëwee ci suuratu zalzala wala suuratu zilzal, ñaar yëpp dañ ko koy tuddee. Mooy iza zulzilatil ardu zilzalaha, mooy fi suñ borom di waxe ne fa man ya'mal mithqala zarratin xayran yarahu, xayran yarah, wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yarah. Waaw, nee na loolu lépp nag, ku jëf lu baax lu mu tuut tuut di nga ko gis, ku jëf lu bon lu mu tuut tuut di nga ko gis, des na la ko fay. Bi xukmi man, ci atteb ki nga xam ne waada, digg na, yawma zalzala, ca bésu rëng-rëngi ba. Waaw, suñu borom ba nga xam ne digg na ak pay. Waaw, digg na ak pay, ku def lu baax digg na la ak pay, ku def lu bon itam digg na la. Waaw, kon kookee atteem bu màndu boobee, ëllëg ku ñëw ni mu ko wax ci Alxuraan, dana la fay la nga jëf, dana la ko wan ba nga gis ko, xam ne yaa ko def. Kon ki def bàkkaar bu màgg kookee, benn muy bàkkaar bu dul bokkaale, suñu borom mën na ko koo jéggal doonte sax tuubu ko ci coobareem, mën na ko itam a mbugal. Yaa xam ne daa def bokkaale nag, tuub rek gu sell moo tax ñu jéggal ko ko. Bu ko defee ki nga xam ne def na bàkkaar kookee, bu dee am na lenn ci ngëm, du sax safara. Bu fekkee suñu borom da ko mbugal itam, du fa sax, dañ koy génnewaat, na ko xadis ba waxe, dugal ko ci biir lu demee ni ak dex, ak dex gu ñuy tuddee nahrul xayaat, mu génn ca set wicc, ñu dugal ko àjjana. Bu ko defee loolu lépp du tee nag lu waay def lu baax wala lu bon, ëllëg des na la ko gaaral, nga xam ne lii yaa ko def, wan la ak payam. Waaw, kon Yàlla sariyaul xisaab, gaaw bu àtte la te maandule ko, waaye Yàlla nañu àtte ci ngëneelam te dimbali ñu, ñu bañ koo bokkaale ci lenn, te jéggal ñu suñu boole bàkkaar, jéggal mboolem jullit. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu di leen dox dig daje ci suñu bind wi di ñëw, di bind 19eel, jëm ci wàllum ramm. Jërë ngeen jëf.